Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes yi ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Ginnaaw nag ba dogal ba jibee démb daal ne Ousmane Sonko dañ koy def placé à garde le mandat de dépôt daal, boobu ba léegi nag ay militants ak i patriotes yi ci bari nag démb triste lool trop trop sax, ñi ni di jooy, mais loolu lépp rek jaru ko fi, ndax da ngeen ko war a xool rek ci nga xam moo di Ousmane Sonko. Moom daal jooyul benn yoon rek ci li nga xam si nag moo di teg nañ ko, ndax lépp rek da ngaa jël rek joxaat ko Yàlla. Xam na ne Yàlla moo ko teg ndogal bi, te ay yeneen sax tegoon nag leen ndogal yoo xamante si ne yu gën a metti. Kon nag moom da koy nangu rek, xam ne président de.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.